Yand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca 6 weeru kaso yu mu dul tëdd ak alamaan di dommage intérêt toll ci 200 millions. Lii mooy ndogal bi tukkee démb ci cour d'appel jëm ci njiital Pastef Ousmane Sonko. Ginnaaw coow li joli diggam ak Mame Mbaye Niang, bés bi la journée, Ousmane Sonko kay boo sàggane élection présidentielle ñu dëgg ma daal du ca bokk, ndax bu dee rëcc na ci article 29 bu code électoral bi, article 30 bu code électoral bi ci la dal. Lii yëgle kaay groupe immédiat bi ne bu dee décision Mamadou Cissé Fall bu cour d'appel bu Ndakaaru, Ousmane Sonko ak avocat am nag yóbbuñ ko ci cour d'appel, seen bokk ci élection présidentielle daal dina takk. Ma la ko wax de, ndax moom njiital Pastef bu boobaa ak am ak yelleefam lépp la ñàkk, te loolu mooy gàllankoor bokkam dëgg ci élection yi. Ndiaga Sylla di expert électoral ci bés bi la journée, bu dee ndogalu cour d'appel bi nag fii rek la yem, Ousmane Sonko njiital Pastef du bokk ci élection présidentielle daal ñu dëgmal. Déedéet. Yëgle kaay groupe média bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, ginnaaw coow li lépp jawli ci kaw ma Ousmane Sonko, muy Aminata Touré, di Malick Gakou, Khalifa Sall, Déthié Fall, Cheikh Tidiane Youm ak opposition bu Sénégal, ñoom ñëpp ka nakarlu, ndaxte nee nañu mbir mi jaay doole la nag, te jubluwaay nag mooy gàllankoor bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi daal la ñu dëgmal. L'Observateur ne appel bi nga xam ne Mame Mbaye Niang def na ko ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw coow li jël seen diggante moo gën a diisal mbir yi laa lay wax ne ci kaw njiital Pastef. Te nag am na ñaari condition yoo xamante ne daal moo tege waxtu wi ci kawam, te bu antoon nag soppite gu rëy dina am ci géopolitique bu Sénégal. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, njiital Pastef nag ginnaaw taxawaay gi mu amee waxtu wi ci géopolitique bu Sénégal, plan B daal mënta ñàkk ci waa Pastef yi. Waaye tamit ndigi àtte bi daanoo niki démb Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ay diwaan yu bëri démb tàng na jër laa lay wax nii, ndaxte L'Observateur nee na démb nag ci Ziguinchor, ci daara ju kawe ji fii ci Ndakaaru, Mbuur, géej ba Pikine, fépp tàng, ndaxte ndaw yi ñu doon yëngu-yëngal laa lay wax nii ngir fësal seen ñàkk ànd ci dogal bi nga xam ne tribunal bu Ndakaaru daal jël na ko. Enquête ne waxtu wi Ousmane Sonko daa sës rëkk ci mur bi laa lay wax nii, ginnaaw dogal bi nga xamante ne daal wàcc na démb ci tribunal, ci cour d'appel bu Ndakaaru. Sud Quotidien cour d'appel bi kay démb daa gën a tengal daane ci kaw njël Pastef Ousmane Sonko, ndax 2 weeru sursis yi nga xam ne moom la première instance bi defoon ci kawam, chambre correctionnelle bi nag da ko gën a diisal, gën ko tengal dëgg laa lay wax nii, yóbbu ko ba 6 weeru kaso yoo xam du ko tëdd ak dommage intérêt toll ci 200 millions. Lii nag moo nar a tayle bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle daal li ñu dëgmal. Mbaye Thiam di juriste ci Soleil national ni bu dee Ousmane Sonko yóbbul mbiri ci pourvoi en cassation, élection présidentielle yu dëgmal daal du ci bokk. Walf Fadjri ne Ousmane Sonko koy bokkam ci élection présidentielle yi daal wóorutul, ndax mbir maa ngi gën a takk suuf laa lay wax nii. La Turbine moo taxit kay l'opposition bu Sénégal ñoom ñëpp maa ko doon benn fësal seen njàppandal jëm ci njiital Pastef Ousmane Sonko. Laas ne mbir mi kay leer na nañ laa lay wax nii, ndax cour d'appel bu Ndakaaru nag moo gàllankoor bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay bi ne en tout cas démb rek Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ca daara ju kawe ja, ca Mbour ga, ca Ziguinchor ak diwaan yu bëri ci Sénégal démb daal seddul déedéet, ndax ndawee maire ba futu ginnaaw dogal bi nga xam ne bàyyi kaw na ci kanam ëttu attekaay yi, ndax ñoom ndaw yi mën a suñu wanaa su mukk dogal bi. Critique ne boo sàggane kay ay junni junni doomi aadama di ñoom ñëpp di ay Sénégalais, seen yaakaar dina tas ginnaaw ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection yi daal ñu dëgmal. Yëgle kaay bi ne en tout cas démb kay ëttu attekaay bi lalul benn yërmande ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko, ndax daan yu saf sap la teg ci kawam. Te moom Ousmane Sonko, bu weesoo coowal Mame Mbaye Niang bi, beneen coow ngi ngàllu ci kawam di coowal Adji Sarr, ñu nar ko àtte 16 ci weeru mai gi ci kanamu chambre criminelle. Libération ne ñaari bisu Dakar Dem Dikk la gaay yi taal ni ki démb ci diwaanu Mbour géej, ba noppi jafal poste finance ba nekk ci Ziguinchor. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay bi ne moo taxit ndax ni ki tey ji ci talaata gi bisu Dakar Dem Dikk yi duñu dem duñu dikk. Le temps mooy ne dogalu cour d'appel bi kay ku kaw a dëgg la ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko, waaye nag tartari na, waaye daal daanoogul. Mame Mbaye Niang mi waral coow lu ci Vox Populi ne Ousmane Sonko mi nag lépp lu ko dal daal moo ko teg boppam, ndax soo amee ku muy mere bu mu mare kenn ku dul boppam. Mame Mbaye Niang ne dëgg daal moo jib tey ji ci kanamu tribunal bi, ndax dëgg nag mën naa guddee àll daal waaye doo fanaan. Yëgle kaay bi ne en tout cas am na ñaari bisu Dakar Dem Dikk yoo xam ne démb gaay dañu ko taal ba mu defi doom démb ca Mbour géej, ñu ne déet na, waaye poste yaama tooñ bi tam ca Ziguinchor gaay dañ ko taal jëppit laa lay wax nii. Le Quotidien coalition Yewwi Askan Wi koy waxtu ci guddi gu bët setagul dëgg la nekk, ginnaaw daan wi ñu teg ci kaw Ousmane Sonko ñu dal Pastef ak génn Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias démb yàq lu mel ni xamee njiital Pastef Ousmane Sonko. Laas ne Barthélémy Dias kay démb mayul dara njiital Pastef. Bés bi la journée, maire bu Ndakaaru kay Barthélémy Dias safara dëgg la yebbi ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne Barthélémy Dias kay démb daa tontu rek Ousmane Sonko, ba noppi weddi kàddu bi nga xam ne Ousmane Sonko daal teg na ko ci kawam ak ci kaw Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru bu woon, ndaxte ma Barthélémy Dias nee na muy Khalifa Sall di Ousmane Sonko ñoom ñaar ñëpp ànd ba jeex tàkk ci jaglo bi nga xam ne daal su mun a ko seen diggante njiitu réew mi Macky Sall. Moom maire bu Ndakaaru, doomi Jean Paul Dias gi daal yemu ca, ndaxte del na ne waat ni ci bés bi le jour am na ñoo xam ne noppi nañu ngir jaar ci ay néew ngir nekk candidat ci élection présidentielle daal ñu dëgmal. Barthélémy Dias ne trop c'est trop, ndax lu ëpp daal tuuru, ne dafa doy sëkk nag, ndax bu dee coalition Yewwi Askan Wi nag daan na tas na tas après mu jeex tàkk la lay wax nii. Vox Populi ne ñaaw na ba noppi kay diggante njiital Pastef ak Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias, ndaxte moom maire bu Ndakaaru nee na responsable dëgg na faa nga mën a garder secret, te campagne de diabolisation bi ak manipulation bi daal moo fi jeex. Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, yemu ca, ndaxte nee na njiitu réew mi Macky Sall noppi na nag ngir dialogue, dialogue gu sincère ak acteur politique yëpp, te li war dëgg nag mooy toog moom ba.
Keroog muy wan leneen loo xamante ne daal xàmme wuñu ko. Vox Populi ak L'Info yéene kaay ne ginnaaw génn Barthélémy Dias gi, Abass Fall numéro 1 Pastef ci Ndakaaru nag ma ngi koy tontu tontu yu saf sàpp laa lay wax ni, ndaxte moom député Pastef bi nee na mbiri nag war dëgg lay ndurool, ba tax mu ne nag dina def déclaration na suli mbóot yu bëri ci Ndakaaru. Mu ngi ñaaw de. Laas ne 280 militants yu Pastef yi nga xam ne ñu nekk ci kaso bi, ñoom ñëpp door nañu seen grève de la faim ci kaso bi. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, tonnikatu mbalit yi nekk ci Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar daal bégguñu, ndax ñam gaay 4 weer ngi jotuñu seen payor. Ay waay, li tamit dëgg la. Bés bi la journée ñàng meeg ñaagale bi ne ci yoon wi mu tegu ni daal baaxul déedéet, ndaxte muy SAEMS ak waa CUSEMS, ñoom ñaari kuréel yépp ci débrayage ak grève totale lu ñu jëm ëllëg ci àllarba gi ak alxames gi ñu dëgmal. Bés bi la journée, Alassane Samba Diop nag léegi moo nekk directeur général bu groupe E-Media Invest, wutu fa Mamadou Ibra Kane mi soobu léegi ci politique yi ak mouvement Demain c'est maintenant. Bés bi la journée, Alassane Samba Diop nag léegi mooy doxal ci bopp groupe E-Media Invest, te ndogal bi démb la wadd ginnaaw ndaje bi ñu amal. Yëgle kaay groupe E-Media bi yamu ca, ndaxte nee na léegi njiital Demain c'est maintenant xalal nañ ko yoon wi ngir mu soobu bu baax a baax ci politique bi. Alassane Samba Diop toog ci boppu groupe E-Media daal di diriger ci wetu Boubacar Diallo DJ boobu su muy nekk léegi directeur général adjoint bu groupe E-Media Invest. Libération ne musiba dëgg na moom ci conciergerie voyage, ndax coowal njuuj njaaj dëgg moo fa jib, te nag Opa Diallo daal gaay yi neen lu ji njaaj daal mooma, ndax lu 55 nit yoo xam ne dañu bëggoon a dem ca fees amal fa Laylatul Xadri la gaay yi teg di lekk seen xaalis te mujjul fenn laa lay wax nii, ndax ñoom ñëpp ci Ndakaaru, capital bu Sénégal daal lañ leen bàyyi. Te waa ji waral coow li di Opa Diallo nag dugg leen ñu koy jàpp ci lu ni mel, ndax ca kaso ko mu nekk ci Rebeuss la doon def ay njuuj njaajam di wëyal dili. Libération yamu ca, ndaxte nee na muy Opa Diallo ak ñaari comptable mi di Pape Malick Thiam ak Abibatou Kane, ñoom ñëpp ñu ci kaso bi. Lii ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall dalal na démb na ëxlu lamb, jébbaleen 100 million sunu koppar, ba noppi dig leen 330 liggéey yoo xam ne ñoom ñëpp waa lamb ji daal ñoo ko bokk, laata muy jël Isabelle Sambou def ko léegi chargé de mission ca palais ba. Les Économies, njiitu réew mi Macky Sall démb kay daa bere loxo dëgg ëxlu lamb, te ndaje bi ñu amal ni ki démb nag VIP yu bëri teewe nañ ko, donte nag Tyson, Yékini, Ama Baldé ak Bombardier ñoom ñëpp teguñu fa seen tànk. Laas ne Lamine Camara ak Pape Diallo nag duñu bokk ci mondial U20 yi, ndax seen club bi di Metz daa lànk ba banku. Stade ne tey suba la nettali gi ak Ligue des champions ale yi ci quart de finale yi ak choc bu diis gann diggante Real ak City, 19 heures lay doon, di choc bu nar a tànk jër laa lay wax ni. L'Observateur ni musiba dëgg na moom ca Kolda, ndax benn waay moo saaga yaayam, mag ji jël jaasi dóor ko ko mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.
Application bii di.